Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Arparba, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Seen mbokk Babacar Sylla moo leen di nuyu. Mbokk yi, ñu jégalu ci yéex a dugal waxtaan ci ajjuma ji. Ajjuma moom léegi-léeg nag, xëy na am na ñoo xam ne ci ajjuma ji la ñuy féex, comme genre Serigne Modou gi, waaye ñun léegi-léeg ajjuma bi mooy gën a xat ci ñun, waaye du tere ñu barkeeloo ko rek. Li ñu bëgg a barkeeloo mooy borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne: wa min ayaatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari. Wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, inna fi dalika la ayatin lil aalamin, lil aalimin. Borom bi subhaanahu wa taala dafa am ay xikma yum ñuy jàngal ci alquran. Li tax ma taamu waxtaan wii tey mooy dama ko bëgg a dëppaleeg actualité bi. Ku ne xam ne ne fan yi passé, docteur Mbaye Sy def na waxtaan wu am solo ci wàllu internet. Léegi dañu commencé gis ci internet bi nit ñi di ko jël di ko fowe, ñii di ci saagante, ñii di ci xasante, ñii di ci waxante lu ñaaw, ñii di ci boddikonte ci wàllu xeet, ñii di ci xeexante ci wàllu tariqa. Te wax dëgg Yàlla, loolu baaxul ci am réew, loolu mën naa taal am réew, loolu mën naa yàq ay diggante. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bind gim ñu bind, ñu nekk ay xeet yu wuute, di wax ci ay làkk yu wuute, Yàlla nee na loolu kéemaan la bu ñuy tegtal kennug Yàlla. Yàlla nee na bokk na ci samay kéemaan yi nga xam ne bu ngeen ko settantalee dina leen tegtal yóbbu leen ci seen boroom, mooy bind gi ma leen bindal asamaan ak suuf. Gis nga àddina nag, bi mu sosoo ba tey, kenn mësul dégg nit kuñ la wax ne moo bind asamaan ak suuf. Déedéet, Yàlla rek moo mës a wax ne moom moo bind asamaan ak suuf. Nee na kon nag judd gi ñëpp judd fekk ko fi, ñëpp dem bàyyiwaat ko fi, am na lu muy tegtal ne am na ku ko fi indi. Kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, borom bi nee na yemul ci bindal ñu asamaan ak suuf rek mu nekk kéemaan ci ñun, waxtilaafi alsinatikum, ak wuuteeg seeni langage, kii di làkk séeréer, kii di làkk wolof, kii di làkk tukulóor, kii di làkk tubaab, kii di làkk anglais, ku nekk. Borom bi nee na wuute yooyu ci làkk yi, man maa ko def mu nekk lu leen di tegtal pour yóbbu leen ci seen borom. Wa alwaanikum, ak seeni melokaan, ñii xees, ñii ñuul, ñii gàtt, ñii njool, ñii xeereer, ñii weex, am sax ñu jaune ci mbindeef yi. Bi subhanahu wa taala nee na waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, wuute gi seeni melo wuute, ñii xees, ñii ñuul, ñii xeereer. Borom bi nee na inna fi dalika la ayatin lil aalamin. Lii kéemaan la ñeel ñi nga xam ne am nañu xel, am xam-xam. Yàlla nee na boroom xam-xam yu xellu yi dinañu déggee ci loolu Yàlla. Inna fi dalika la ayatin lil aalimin. Nee na boroom xam-xam yi, boroom xel yu sell yi, ñoom loolu dina leen tegtal ñu xam seen boroom. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu ku ko xam, est-ce que di nga sukkandiku ñuy dugg ci internet bi di xasante ci ay xeet, di xas xeet sàngam, xeet sàngam di xas xeet sàngam? Te am na benn dëkk bu ñuy tuddee Burundi, am nañu ko xam xëy na ci groupe bi ñu bare. Dëkk boobu lu mel nii moo ko taaloon ci rajo, boddi konte ci wàllu xeet. Heure bu ñuy utiliser ay jumtukaay yu mel ni réseaux sociaux yi wala ay rajo wala ay télé, baat yu mel noonu di fa jub, léegi tey nga taal am réew. Wala boddi konte ci wàllu diine, kii diine bii la nekk du fi amee lii, kii diine bii la nekk moo war a am lii, wala kii tariqa bii la nekk, boddi konte ci wàllu tariqa. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne ñi ngi ci internet bi di saagante ay tariqa, di xasante ay tariqa, di duufal sa tariqa, wàcce tariqa jàmbur. Loolu baaxul, yooyu mën naa taal am réew. Borom bi nee na wuutaat le yooyu ma leen wuutale, dama leen ko def pour jàngal leen ci ngeen mën a wëri seen borom subhanahu wa taala. Am na ay xikma yi ci nekk. Gis nga làkk, wuute gi Yàlla wuutaat le làkk yi, xikma la, xam-xam bu sew la. Gis nga làkk, nit mën na cee sukkandiku ba xam Yàlla.
Parce que dafa nekk lu complexe, lu garaaw. Làkk kenn mënu laa wax barab sàngam lañ koy créer. Làkk Yàlla moo koy yenkeewal, Yàlla moo koy wax yu ci xelu jaam yi ko soob. Ab groupe bu daje rek, Yàlla déey leen ay wax, ñuy dajale kàddu yooyu ba kàddu yooyu mujj nekk benn làkk, te ñoom mënuñ laa wax fan lañ ko jëlee. Waaye làkk woo gis ñu koy jàng ci ay këyit, xamal ne njëkkul ci ay këyit, ci ay bopp la njëkk. Bopp ya mu nekk, Yàlla moo ko ca def. Xam-xam bu sew la, bu xóot nag, boo xamante ni nii Yàlla ak jaamam ñoo ko xam, mu di leen ko wax yu, te du yonent moo koy indi, déedéet. Waaye ñun ñëpp benn xeet lañu, mooy ci Aadama la ñu jógee. Yàlla bindul tukulóor, bindul séeréer, bindul wolof, bindul njaago. Lan la bind? Aadama la bind. Aadama moomu moom la Yàlla wàcc fii ci kaw suuf, di wane kéemaanam nag, di génn ay doom ci ñoom, di leen def ay xeet, di génn ay doom ci ñoom, di wuutale seeni langage. Loolu nañ ci bàyyi xel, ñuy waaru ci Yàlla, waaye ñu ban coo jël di ko gënalante. Yooyu baaxul, wóorul, mën naa taal am réew. Loolu lenn la ci luñ bëggoon a participer. Mooy tëjee du gudd, mooy beneen soxna bi nga xam ne itam def na lu ni mel, yëkkati ay wax yu teggiinuwul teg ko ci njiitu réew mi. Loolu day wax dëgg Yàlla, man de ñaari soxna yi ma gis, ñi ngi bëgg a gàcceel soxna yi ci Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, parce que tey ñu jàpp ñaari jigéen dugal leen ci kaso bi. Lu tax ñu dugal leen ci? Ñu ne kii dafa wax lu teggiinuwul ci président bi, keneen ki ci des dafa saaga aw xeet. Loolu wax dëgg Yàlla sagalu leen jigéen ñi, rafetul. Waaye mbokk yi, nañu yëg ne teggiin dafa am solo ci nit, defar sa waxiin dafa am solo ci nit. Kilifa kenn du teg ci moom lu jaaduwul, natt ko ci sa waajur, natt ko ci keneen. Ñu baal ñu nag, dara taxul ñu di ko wax, politique taxul. Dañu bëgg a wax mu nekk lu général, loo xamante ni nii kilifa gum mën a doonoon, buñ ko tegoon ci kawam, ñépp war nañoo ñaawlu kàddu yooyu, rafetul. Donte xam nañ ne ñoom mën nañ koo fajal seen bopp, waaye itam nag nañ yëg ne kàddu yu mel noonu moom di ko teg ci deru kilifa tegginuwul, kenn waru koo def. Su ko defee ñu ñaax njaboot gi ñuy moytu. Nit mën na politique te du politiquer saaga, du politiquer xaste, waaye mu politiquer xam-xam ak jëfin yu rafet. Loolu mooy li am solo. Donte politique gu Sénégal moom jéem koo seetal sax moom jafe na, waaye du tere ñun ñu wax ko rek, incha Allah. Bi ci desit ñu jëmee ko ci kilifa yi, ñoom it nañu bàyyi ak ceetaan. Ceetaan gu ëpp moo waral lii, parce que soxna siis wax lu tegginuwul ba ñu téye ko, yàgg nañu fee saaga ay nit ci internet bi te kenn du intervenir. Te am na saaga yoo xam ne bu ko procureur déggee rek, waroon na autosaisir, régler loolu balaa sori ñu xam ko. Waaye internet bi, ku mu neex jël si vidéo, saaga ku la neex, xas ku la neex, tuumaal ku la neex, nit ñi di ko seetaan te kenn waxu ci dara. Ba mbir ma ëpp ba yegg nag ci ay kilifa, ñu door a jóg di wax. Wax dëgg Yàlla, yéex ni kilifa du seetaan. Su ko defee yooyu nañ ko bàyyi, ñu yemaleen nit ñi, parce que saaga ku jiite am réew ak saaga nit kii di dox ñoo yem de. Saaga ci Yàlla moom saaga la rek, ndax njiitu réew nga saaga wala njiitu réew nga xas wala nit nga xas, yooyu moom benn la ci Yàlla, bàkkaar bi bàkkaar la. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu kaaraange, dénk leen wàllu àtte yi, nañuy yemale ñoom it, fexe ku ñu tegati ci sa der lu jaaduwul, ñu woo ka ka def, dal ci kawam balaa mbir ma di ëppi loxo. Loolu mooy liy yoon. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Borom bi subhanahu wa taala daal nee na loolu laa leen di sant. Mbokk yi, aaya boobu lañ doon tëjee. Ñu ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Guddi jàmm, juma mubarak.